Soxna Ndak, mbirum yoon la, parce que nee na porté na ko plainte wala dina ko porter plainte.
Porté na, porté na.
Porté na plainte, waaye.
Ah, déjà, Thierno Birahim Diop, maam Thierno, ndeysaan, kooku suñu maam la, ñu ngi koy ziar, nee na 5 milliards la wax. Bamba nee na femme bi.
Waaw, ah, ma xaw a jaaxal daal, mais daal.
Waaw.
Daal waxal daal.
Un milliard.
Waaw, mais franc guinéen, franc guinéen waa kay, buñ ko xam nga Convertir, il faut mu am.
Mun na millions.
Moom laa bëggoon wax sànq, xam nga moom tamit femme bi.
Mais boo ko convertir day gën a wàcc.
Waaw, femme bi suivre naa ko. Laay fam, xam nga, mais wax ji kii woon ma romb ko fa sànq, ndax xam nga ñun bu ñuy préparé émission, tunnel yëpp dinañ fa dugg balaa ñuy ñëw toog, ndax damay bañ ka ca xam nga télé ba kii ba waxateeti ci man. Waaw, ay waxi dofam yooyu. Léegi xam nga, soxna Fatou, Jamila mii nii, pourtant bu nu ku tàppee woon Google Jamila, di nga ko gis ay photo moom ak Wally Seck. Jamila mii, ah waaw, ñoom ñaar photo, ay photo yu bari sax yu fasantu ko, parce que Jamila promotrice la. Day mel ni ngay gérer ay, ngay def ay événement, ngay créer ay événement wala dara, invité ci ay nit, nga ni damay invité benn artiste et tout ça, mu ñëw tëgg. Léegi nag Jamila moom ñëw na ci nu mu gën a yaatoo, parce que def na live, yamu ca, ñëw na ci suñu média Sénégal yii nii, def ci ay sorties yu fasantikoo. Tey ci suba rek maa ngi koy dégg fenn itam ci benn rajo de la place muy wax, ma ni sax kii mbir mi mujjee na ko metti nag, jël na ko trop trop à cœur. Mi ngi wax sax ñëwam ci Sénégal, parce que daal affaire yi moom nee na du ko bàyyi mu sedd, parce que yomb na. Waaw, Sénégal.
Sénégal xewul Sénégal li.
Loolu tamit ay question la de. Ah, doy na waar, mais am na lu ko metti de moom. Nee na wax na moom bay yuuxu kee ba.
Ah waaw, mais nit ki fu mu nekk
Nañu coupé live bi.
Waaw, fu mu ne mën ko
Waaw, c'est un Sénégalais, mi ngi Sénégal.
Contrat fi ñu ko signé du Sénégal li.
Signé la.
Ah, kan moo la wax ne la du Sénégal lañ ko signé? Ah, kan moo la wax ne la du Sénégal lañ ko signé? Signé nañ daal ñoom ñaar.
Waaw, signé nañ daal.
Ndax luñ ci mënti am rek, ah. Jamila yëkkati na ay franc guinéen moom jox ko Ousmane, jox ko Wally Ballago Seck. Maintenant, ce qui s'est passé, Jamila nee dafa am benn déception boo xamante ni am nañ ko concernant le comportement de Wally Ballago Seck, ndax ñoom danoo yëkkati, voilà, danoo yëkkati 120 millions de francs guinéens daal di koy jox Wally. Bi ñu ko joxee, c'était pour mu ñëw tëggal leen ci benn programme bi ñu am. Léegi nag moom Wally Seck dem na ba Guinée, mais da leen faa jël ñoom seen xew ma ni ko fu ñuq ni ñuq bu forox, dem ci keneen koo xamante ni da koo fay 1 milliard franc guinéen. Loolu moo metti Jamila. Jamila moom li mu expliqué mooy comme si daal kële lim leen ëpp xaalis wala kële lim leen li lan moo tax Wally Seck moom waxanteeg ñoom, parce que ñoom même jour bi lañ tëgg ñoom. Comme nga ni damay jël sama jour anniversaire 15 septembre, damay organiser benn concert. Fatou tamit 15 septembre mu organiser waale concert. Man ma ni Wally Seck ñëwal sama concert 15 septembre bi, def naa affiche yi, def naa publicité yi et tout, tout le monde xam na ni Wally mooy ñëw. Yow Fatou nga bàyyi ba ma lijjanti sama mbir ba pare, nga dem yow tamit nga ni 15 septembre Wally day ñëw. Man may wër naan Wally mënut a ñëw ci bosu kii, parce que man fay naa Wally, def nañ cachet bi, jox naa ko sama xaalis. Wally man maa ko, parce que Jamila jaarul ci ay manager, jaarul ci kenn, parce que xëy na loolu dinañ ci ñëw après, parce que moom dani elle a appelé personnellement Wally Ballago Seck, Wally jotanteeg moom, ñoom ñaar ñu wax ba nu wax ci jour bi ban d'accord sax ci 120 millions de francs guinéens yi nga xamante ni Wally nee na moom moo ko d'accord ak moom. Léegi bi ñu ko d'accordee si la moom defar affiche am, def yëpp ba ñëpp doon ko xaar fële ca Guinée. Léegi nag Fatou, Wally Seck ñu xaar ko ba mu yegg si, egsi na 15 de, waaye le 15 ba, au lieu que mu ñëwal ma man ndaak mi fay sama 120 20, yow Fatou, yow mi joxe sa milliards ya Guinée, yow la demal. Loolu mu metti Jamila, parce que am na fenn fu muy expliquer. Xam nga tey jii bongomaan yi da ngay des fois da ngay am xew, ndax exemple bu terre à terre, nga jël bongomaan bi, man tamit ma am xew jël même bongomaan, bongomaan bi dina ñëw sama xew ba pare ñëw sa xew. Xam nga loolu mën na ne xëy na ñoom dans leur tête jàppoon nañ ni peut-être Wally ci siège boobu lay dugg, mais nee nañ ñu toog di muñ naan nit ñi nañu xaar ba xew ma jàll. Wally Seck dëggu fa si dëggu fa tànk luy maanaam luy xamtu sax ay nitu Wally gisuñu leen ca boobule soirée. Après nag mu metti ko, nee na moom crédibilité am ci promotrice bi mu doon.
Xaalis itam bi nga xamante ni yëkkati na ko jébbal ko Wally Ballago Seck, loolu yëpp metti ko, moo tax mu décidé porte plainte. Te nee na du fa yem, parce que da koy wax, parce que nee na moom lii escroquerie la ko jàppee, ndax danoo récupérer, maanaam danoo récupérer kopparam ba pare, te li nga xamante ni moo di contrat bi Wally Ballago respecté wu ko. Loolu moom moo ko metti, looloo indi moom coowam ci li nga xamante ni moo di ci mbir mi. Waaye metti na nag ba kii soxna Fatou, parce que yi rafetul daal ci ay artistes yu mag ñu leen di tudd ci yu nu mel. Maintenant, est-ce que staff Wally bi la, est-ce que comment ça s'appelle encore, manager bi la, est-ce que kenn xamul? Mais lu ci mënti am daal, Wally war na mën a ak apporter ay éclaircissement yu leer jëmale ko ci bile dossier, parce que tamit crédibilité am ak image am la ñu nekk di takkal fu ne, lu ne ñu ko ciy wax. Yaa ngi sànq rek soxna si bi mu wootee ci benn rajo de la place, am ñu commencé dugg, lu nekk ñu ko ciy wax. Donc il faut que ñu xam daal fan la dëgg bi féete ci boobule mbir. Mais nag li si am moom mooy ñaaw na. Xam nga, Yàlla xam na ni sunu artistes yi ak ñenn ñi min nañ lii ba ci biir Sénégal. Des fois ni dala naan diw de jëloon naa ko ci programme tel, waaye keneen ca programme mu dem la dem.
Ne benn version la ñu dégg kese également, parce que moom.
Non, image Wally bi ñuy jël nii laa wax.
Di ko wax moo ñaaw. Salir sa image également. Loolu peut-être ñoom en tant que artiste bu fekkee. Waaye ñoom loolu Li ñu ci am bëri na, parce que li ñu leen di waxal souvent moo ëpp lii.
star la. Mais xam nga li dafa ñaaw, le fait que ñu lay tudd rek ci wàllum escroquerie, sa image, yow nga liggéey ba egg si fii nii, ngay yàgg jël ay contrat, ngay yàgg di maanaam di jox dëgg sa ay kàddu, parce que kàddu dafa am solo. Peut-être yàgg nga def ay tournée foofu la ca Guinée, yàgg nga jëflanteel ak Jamila. Tey Jamila boobu noonu bu xëyee fii toog jël sa image bi di ko teg ci goudron bi, fu ne mu ko fay teg, loolu dafa ñaaw. Man bëgg naa xam montant exact bi. Ñi ngi wax ay 32,3 3 millions de francs CFA. Waaw, mais koppar gi sax dafa mel ni bëriwul noonu, 300 à 325 millions de francs CFA moom mooy 5 millions guinéens.
Mooy 1 milliard bi xaw ma 5 milliards.
Xanaa 5 milliards yi doy na waar daal.
Su ma juumul, est-ce que li mu koy toppee 120 yi du nekk ci ay diggante 12 millions francs CFA wala côté yooyu? Waaw, peut-être ñi nga xam ne mën nañu ko calculer, mais tout à l'heure man d'après liñ ma expliqué bi ma ko calculer dafay tourner autour de 12
Maa xam nga ni soxna Fatou mosuma ay mat, moo tax il faut ngeen jàpp. Man bëgg naa xam daal. Wax dëgg Yàlla, sans kii bi, voilà, moom ñaata montant 120 millions de francs guinéens la wax. Léegi bu nu mënee xam 120 millions de francs guinéens ñaata lay nekk ci franc CFA. Beneen bi tamit 1 milliard de francs guinéens itam ñaata lay nekk ci franc CFA, bu ngeen ñu si mënee jàppale.
Laaj ko Google.
Dina am solo.
Laaj ko Google boo duggee foofu.
Kan lañ koy
Na dugg Google mu laaj ko Google.
Ah, déedéet, waaye IA.
Jamono ji kenn sangatu bi.
Sas naa la ko Cheikh.
Comme dégg naa am na application yoo xam ne da ngay dem scanner sujet bi rek mu defal la rédaction bi.
IA la.
Waaw, IA.
Mooy mooy tojal xale yi ak
ci àdduna bi
Man de am naa lu ma metti ci IA bi, damaa mënul wax rek.
Administration
damaa amul lu ma wax rek. Ah, nee na 1 milliard, est-ce que du 30 millions?
Non, dafay ruube.
Day ruube kay.
30 000 la wax.
Abdoul Aziz nee na ñu tàppee Google, wër leen Google. Abdoul Aziz, yéen loolu yéen leen ko sas nag, yéen ñiy seetaan, ñun ñu ngi wax.
Mais léegi li ma la jox ci 120 millions francs guinéens doy la.
Mooy ñaata?
12 millions.
Si suñu koppar ñun.
Waaw.
C'est discutable. J'attends les internautes, j'attends les internautes.
D'accord, amul problème. Boo amee réponse bu mel ni sama bos na nga muuru jéggalu ñu ngi leen.
Ñu def ko ba jëwriñ bi rek nee na sëñ bi waxee taalibe rek muy dañ. Mu ne ko yow sëñ bi li nga wax mosatu am de.
Dañu ko dana ko oui ba Bamba jëwriñ Ndiassé soxna Fatou émission bee.